Mooy ñi nga xam ne ab taar da leen a jaral lu ne. Muy suñ mbokki jigéen ñi. Jigéen xam na ne mën naa nekk rak, mën naa nekk mag, bàjjan, yaay wala maam. Maanaam góor goo gis muy wax rek, jàppal ne am na ci rak wala mag wala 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 wala. Kon li leen dal day mel ne ñun la ñuy dal. Ñu gis ne suñ jamono jii dañoo jógte loo xamante ni buñ ci teel te artu mën naa ëppi loxo. Maanaam rafet far force. Maanaam gis yoo xamante ni day ñuul ne may xees far force di xeesal. Ku gàtt bëgg a yokk boppam, ku ndaw bëgg nangam nangam nangam. Fan yii xëy na li tax mu gën a coow li gën a bëri sax mooy ki nga xam ne moo demoon bitim réew di ko def. Yàlla muy dogal. Dogal ci moom ba mu mujj sa ñàkk ba kanam. Mu indi coow lu bëri. Ko nekk ak sa version. Yow loolu en tant que sëriñ di yëngu ci fajum cosaan, loolu nan nga ko gisee ak lan nga ci mën a wax?
Yokk moom la ma leen ci waxoon fii rek, ndax ñoom ci ñi koy def dañoo gàttum xel. Ki ci ñàkk bakkanam, yal na ko sa borom yërëm, barke borom Tuubaa. Waaye luy mën a am mooy léppi doomu aadama ak lu mën a doon da yemut ci xoti taat yu ñu sol graisse wala ñu def ca kawsu, yemut foofu. Ndax li ci biir tuba yi nit ñaa ngi koy yokk, te looloo gën a doon danger. Dugal nag tey ci biir askan wi, nga laaj ña doon yokk depuis 5 ans ak léegi fu ñu toll tey. Fu ñu dégg luy faj ngóora, daañu dem naan te du ñam la ñu bëggoon. Doomu aadama ni ko sunu borom bind dafa war a bàyyi noonu boppam. Lépp lu ñuy yokk baaxut ci nit ak lu mu mën a doon. Ndax nit ku nekk, bala sunu borom di bind, programme na la nga war a mën a àndal, mu bind la ak moom. Lu cay metti nag sañ ngaa faju ji. Waaye lépp lu ñu yokk ci àdduna, nit di ko yokk ci cëram, ay cëram baaxut. Dañuy wax rek ay xotti nangam ak nangam nangam ay waa léegi moom yokki xott moom ban njëriñ la am?
Ah, Est-ce que
ban change? Xanaa du ab taar lañ ci jublu.
Ok, foofu sax laay profité posé la sama question.
D'accord.
Foofu nag, est-ce que duñ ci joxoñ baaraamu tuuba suñ bokki góor ñi? Ndax dañu waxtaan rek, góor ñu bari bu fekkee da nga am noo mel lu Yàlla binde, duñ sawar say mbir, maanaam duñu bëgg a takk. Kuy takk da ngay bëgg a takk ko rafet ji ëpp bokk, du ñëpp nag, mais ñu ci ëpp boo xoolee loolu la ñuy kii. Loolu nag boo ko jigéen gi xamee, moom xam na ne moom ni mel nii, bu fekkee jugut ci boppam du gaaw a dégg alxeeri. Est-ce que du yooyu des fois moo ñu di pousser ñu dem bay def loo xamante ni sax xëy na du dëppoo ak seen diine, du dëppoo ak seen culture?
Waa léegi xotti taat yi ñuy yokk, ndax góor ñi dañ koy yàppam, dañ koy lekkam, dañ koy naanam, nuñ koy def?
Dañ koy
Xanaa dañ koy duufale seeni bët. Loolu ban njëriñ? Loolu caay-caay dong la. Yow diine tere na ku seeg jigéen ci ginnaawam.
Effectivement.
Kon ban njëriñ la am? Ban njëriñ la war a am? Aw xotu taat noo koy yokkeeg loo koy doyee? Doo ko lekk, du lu ñuy lekk, du lu ñuy naan. Ban njëriñ la am?
Déet jaay, non, yow sëñ bi.
Xanaa du sol tubéy mu déedéet, ñoom ñi koy def seeni jëkkër taxul ñu di ko def de. Sol tubéy mu fees dell, nga romb ci mbedd mi, ñu ne xoolal taatu ndaw si. Loolu lañ ci jublu képp, du leneen. Ban njëriñ la am? Léegi taat wi noo koy def?
Loolu la c'est une grande question.
Man Taat wi laa xamul luñ koy doyee ñoom. Loolu mooy sama problème man.
Ab taar la.
Ban taar?
Ah.
Mos ngaa gis? Ah waaw, bu fekkee ne da nga koy photo di ko yónnee nit de pour lu lay jox.
Déedéet, xam nga nag.
Loola moom
xam nga nag de nature quoi, maanaam naturellement nii rek.
Loolu nag moom aadama wàññi na ci lu bari moom.
Non, daa bokk ci taaru jigéen.
Léegi moom.
Maanaam daa bokk ci taaru jigéen. Moom mu am loolu.
Mu am la.
Ab taar la ci mu am ginnaaw.
Déedéet, ndax tey jigéen bu taxawoon fii di photo aw xottu taatam, ndax dina ci génn? Xar kanamam mooy génn. Doomu aadama day fexe ñu ni ñuy defaree seeni xotti taat ak seen leneen, nañ ko defare seeni jikko. Bu ko demati sëy toog ci. Sëy naa 2 at, divorcé naa, sëy naa nangam naa, divorcé naa, di yéeg ak a wàcc, di defar ay xotti taat ak lu ne nga dugg ci, amul njariñ.
Aw taat lekkee su ko, naani su ko ba mu war a mën a yóbbu bakkanu kenn. Nañ ba loolu ay caaxaan képp la. Góor ñi koy xememe nit ak nangam nangam, ban njëriñ la lay amal léegi? Yow loo xam ne bu làmp fayee jeex na, bu leneen leneen fayee jeex na, xanaa ak caay-caay àggut ci. Ah, bu leen ma wax loo waay.
Jërëjëf. Kon foofu nag, foofu kon est-ce que kon du ñu indiwaat yarub diine bi? Ndax ki nga xam ne xëy na dafa judd ñu xamal ko lan mooy diine, li mu bëgg ak li mu bañ, kooku est-ce que ki ñu xamal loolu, est-ce que dina ko def?
Déedéet, nit ñi kon diine li ma la wax léegi, diine ji léegi dañ kenn ku ne da ngaa tànn lu la arrangé ak li nga jortu ne ja war maanaam moo la ci gënal, ngay doxe noonu. Mais nit ñi, surtout jigéen ñi nag, diine ñoru leen. Mën ngaa nekk jigéen suba ba ngoon jéem bi du ko teg ci suuf. Ñu neewa ko ciy def. Xanaa leen mooy ñu dégg ko faatu.
Xaw a tiit.
Waaw, waaye nag tey ji jigéen ñi dañoo waroon bu nit faatoo tey ñu ànd ca rob ba dem xool ni ñuy def nit. Waaw, fi doomu aadama yi mujj. Dañ ko waroon di ko gis.
Waaw, loolu de solution la.
Waaye defe naa fii Sénégal bariwu fi.
Bokkul sax ci suñu adam.
Dañ ko war di def nag. Jigéen tiim nit moroomu jigéenam xamoon ko, ñu daan dem ay ndawtal ak tuur, ñu sang ko ba mu set, ñu laxas perkal, muy xool kii diw la, ñu jël soob ci suuf, def suuf, wane ginnaaw dem seen yoon. Ah, jigéen bu ko defoon au moins moom dina toog atum lëm moom moo xam ne du faat waxtu. Dina jéem a góorgóorlu it ci jaamu Yàlla yi.
Waaw, boo demee sax ci yeneen réew yi, suñu mbokki naar yi, ñoom dañ koy def ñaare bu fekkee dañuy rob ni jigéen ñi dañuy dem ci armée, dañ koy fekkee.
Dafa war a am.
Dañ koy fekkee parce que loolu ak waar la.
Dafa war a am. Waaye fi ne nii lii ñuy dugg yëpp te nag mbon yëf yi day gën a yokku. Xam nga tey jii, ah, waaye nag bu fekkee ne ñoom ñooy dugal góor ñi ci ñuy ñu yokk seeni awra. Fee ne nii góor ñi dañoo waxut, waaye am na ci ñoo xam ne bu ñu sumi woon seen tubéy nga xool ko, yàqu na yaxeet, mënatul dara. Maa la wax loolu. Te yokk doo nga ko waral. Diwal nangam ak naan naan mu dëgër ak lu ne. TikTok bi boo koy seetaan loolu dong la ñuy jaay. Kenn ku ne yaa ngi xool lu ñuy diw ci awraak lu ñuy naan muy yokk ak lépp lu waay di naan muy yokk.
Yow Loolu en tant que sëriñ bu yëngu ci wàllum fajum cosaan, yan solution nga yaakaar ne buñ ko defee?
bisa ngi ñëw di nga ko. Nguur gee ci war a jël ay motuwaayam.
Nguur gi nu nguur gi Waaw.
Nan la ko ciy jële? Ku ci taxaw ci nangam ne yaa lii yaa koy jaay wala yaa koy def, ñu dem jëli la.
Déet, yow ki jëlub avion dem ba Turquie wala ba France wala ba États-Unis di ko yokkulu, kooku am nguur mën na jar.
Non, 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 ñi koy def fii Sénégal lañ koy defe.
Oh, mais mais am na ñoo xamante ne defe ñu ko Sénégal de.
am na ñoo xam ne
Ki par exemple ki ñàkk bakkanam, fan la ko doon defee? Sénégal?
Du Sénégal.
Moo tax ma ñu ne kon est-ce que solution boobu nguur gi mën na dara?
Fii Sénégal fii.
Pour ñu
Xam nga yokk seen xottitaat yi la ñu njëkke mooy ay kiisaar yoo xam ne ci ay éponge lañ ciy ñuux ba mu fees. Ku la ci jege nag moom, koo ci bokkal oto day mel ni ab fonce, xet bu bona bona bon la éponge yooyu di gilli. Aw ñaq ci dem. Oto boo gis mu forox toll rek nget loo xam ne xam nga fu mu jóge. Kiisaar yooyu ñuy tegale dong la. Tey moom xam naa ne waaw, mooy loolu. Mais
tey kay may jigéen dara.
Déedéet, déedéet, yi ci fo ak mbon day yokk. Gis nga tey xale bu jigéen tey bu fekkee ne dafa ñëwoon tey ci yow, nga lëng ko, rafet nga, nangam nangam, ëllëg mu ñëwaat nga ne ko waaye li nga sol ni nangam, dawal sa loxo ci biiri weenam yem foofa, mu dikkaat, nga dawalaat sa loxo ci biir sippam, mu dem ñëwaat, ci summi ko nga jëm. Noonu la ak mbon mel. Xam nga ay kiisaar lañ doon wut, dama fàtte sax niñ ko ay anse lañ koy monté, anse ak nangam moom lañ doon def. Léegi nag màgg na ba léegi dañuy xotti say nangam, solo la ci graisse ba mu fees. Léegi nag Ba pare, li ci gën a nekk danger mooy loolu buñ la ko defalee, lekk yu bari dootoo ko mën a lekk. Maanaam lu yolom boo ko lekkee mu dikk te def ci gëstu. Ñu yokk seeni xottitaat yépp, du ñu lekk dege. Am na ci façon meew yooyu duñ ko naan parce que loolu lekk mu affecté sa biir daw. Ah waaw, ndax doomu aadama li tee sobeem ci ginnaawam ay sidit ñoo koy def. Sunu borom def na programme boobu lépp ba dara manqué wu ci. Leneen loo ci bëgg a dolli nag mu rocci cab loxoom. Boo lekkatee dara, boo xaqtaay képp boo ko defee mu sotteeku, loolu dong lay indi. Waaw.
Loolu de dina war. Jërëjëf, jërëjëf. Kon point boobu yaakaar naa leer na, leer na. Sëñ bi andi na ci ay leer yu yaatu yaatu. Ba xanaa ñu gën ko moytu rek. Mbir mi yaakaar naa boo koy def ba bakkan di ci commencé wadd moom mat nay xoolaat nag moom. Am na loo xamante ni ab taar jëru ko, waaye àdduna.
Góor ñi liy dee tamit yokk yi dong la ak li ñuy naan. Nañ ko ba.
Góor ñi góor
ah. Waaw. Da di lee dafa fees ba Sénégal gépp jot ci.
Góor day yokki ans.
Déedéet, góor awra lay yokk.
Ah, góor day yokk.
Ak yi ñuy naan muy nga tey meew yi ñuy bojj bojjal sakk ngoon. Defal la yooyu yaay ñu ne sa soxna si dafa jongeeg daa def nangam, wala ñu defar ay sii, ay bisaab. Ngay ñëw ñu naan la dama lay damp ak foroote bi nangam, foroote bi di nga ko gis waaye mën nañ cee rax leneen. Foroote la say mbagg ak say yel ñuru leen. Ci Ablaye Ndiaye ba dong lañ jëm. Buñ ci àggee nag bu diw ko ca nga jóg mel ni naar wu góor. Su bët setee foo jóge sa ku la xool sa bët yi dem ba ci sag ndong. Saw yaram di yendoo tàng ba ngoon nga naan samay nangam, da ngay dem ba problème mu oom ngay amati. Parce que nekkatoo dundatoo ci lu naturel.
Kon de xanaa lii moo tax.
Dañ koy def balaa nga am 40 ans, 50 ans faatu, ñu naan waa ji nangam ak nangam.
Kon de xanaa lii moo tax classe Ablaye Ndiaye ba léegi ñi ñoo takk soxna.
Ah.
Comme que affaire moom da léegi comme guerre.
De loolu moom. Góor moom kum ci mën a nekk. Yow fi la sunu borom yemale. Boo fa day yem mën nga ci yàgg. Tey xool la ngay lekk ak la ngay naan.
La ngay naan.
Loolu rek moo ci am solo. Te maandu nag, maandu. Dara tanewu ko ci.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Ibrahima, kàddu yi am na solo, macha Allah.